Awa Guèye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Député, vice-présidente ci Assemblée nationale, bokk ci APR, parti Macky Sall. Waxtu yi de foogoon nañ ni Macky Sall dina sàkkal pexe Abdou Karim Sall ci coowal kéwél yi, waaye boobu ba léegi daal moom noonu rek lañ ko bàyyi.
Waaw Babacar, damay njëkk a rectifier, nekkatuma vice-présidente depuis 2019.
Njuumte la ci ñun.
Voilà, donc je suis la présidente de la commission de la santé de la population, des affaires sociales et de la solidarité nationale. Waaw, sàkkal pexe Abdou Karim Sall, duma wax loolu. Li nga xam ne moom lay wax, yéen journalistes yi yéenay wax ne les faits sont sacrés, le commentaire est libre. Donc faits yi ñu ngi fii, te faits yi bi ñu fi nekkee, yaakaar naa ne déglu nañu li ñu wax dans la presse, mais déglu nañu aussi li nga xam ne ministre bi ci boppam teg na ko ci loxo population yi. Waaye nag li ñuy wax, am na loo xam ne leeragul ci bopp population yi, te comme loolu leeragul ci bopp population yi nag, il faut ñu leeral ka. Te ni ñu koy leeralee mooy ministre bi li mu wax, dafa wax ne moom li ko may sañ-sañ boobu mooy dafa am benn protocole boo xam ne dañu ko signé, moo ko may mu mun a jël gazelle oryx yi di ko yóbbu ci réserve privée. Li nga xam ne nag moo nekk ci biir protocole boobu, clause protocole beeg terme protocole bi yëpp, ñun xamuñu ko. Donc loolu il faut que ministre bi leeral ko aux yeux des populations. Waaye nag du ma wax ne président Macky Sall war na ko sàkkal pexe wa waru ko sàkkal pexe, parce que nag pouvoir u nommer ak démettre moom moo ko yore, cëggal guyam la. Donc moom mooy xool la ko soof mu def ko. Mais li nga xam ne war naa ko rafetlu ci coow li ba mu amee ba léegi mooy li nga xam ne suñu collègue boobu, suñu jeune collègue bi def na ko, muy Mariam Soda Ndiaye. Parce que nag ñun askan wi lañ fi nekkal. Bi nga xamee ne coow li jug na.
Daa bind question écrite.
Moom bind na question écrite, jébbal ko le président de l'Assemblée nationale, mu war ko jébbal gouvernement bi. Donc ñu ngi xaar nag réponse yi nga xam ne moo war a jóge ci ministre bi. Bu ko defee, bu jógee ci ministre bi ñëw tegu suñu loxo, ñu jàngat ko ba mu leer nañ.
Buñ la déggee, dafa mel ni li ngay bokk ak ministre bi parti yëpp, kontaanoo ci jëf ji.
Non, xam nga, kontaan ak ñàkk kontaan amul solo, mais li am solo mooy li population yi di xaar, leeral bi nga xam ne war na leer ci boppu population yi. Loolu ñu teg ko ci loxo population yi, loolu moo ci am solo. Mais ànd ak moom ak ñàkk ànd ak moom, loolu c'est pas important.
Mbir yi, conflit d'intérêt bi ci am nag, en tant que ministre environnement, li jël lu ñëpp bokk dugal ko ci mbiram ba mu am sax ñu ci dee, te moom waroon a aar lii di mala yi.
Waaw, maa ngi dégg ñu naan dafa am conflit d'intérêt bu ci nekk. C'est vrai, moom mooy ministre de l'environnement, moom moo war a aar mala yi, loolu compétence am la. Lii moo xam ne def na ko nag, du ñu wax ni ci coobareem la pour mu ñëw vandaliser environnement bi wala mu ñëw def loo xam ne lii dafa bon ci environnement bi. Mais yaakaar naa ne moom ci li mu wax, li ñu ko déggee, bëggoon defar mu baax moo tax mu def loolu lépp. Waaye bu fekkente ne am na conflit d'intérêt, yaakaar naa ne am nañu ay instruments yoo xam ne war nañu mën a jàngat loolu, xool ndax am na conflit d'intérêt wala amul conflit d'intérêt. Su fekkente ne am na conflit d'intérêt, instrument yooyu nañu apprécier, xool lan lañ ci war a def, ñu def ko ci.
Yaa ngi wax sànq wàllu Assemblée nationale ak question écrite bu sa collègue député Marème Soda Ndiaye. Li nga xam ni moom mooy li nit ñi di laaj ci yorinu réew mi, xëy na wàllu kéwél yi mandarga la ci rek, misaal la ci, waaye rapport IGE yi génn barki démb ak yeneen ak yeneen ci ni ngeen yore réew mi, yéen waa APR rek ñi ngeen àndal, di loo xam ni gisee soon na ko ci yeneen régime, rawat na bu Laay Wàdd bi ngeen remplacé. Dara soppeekuwul diggante Laay Wàdd ak Macky ci yorinu réew mi, lépp benn la rek daanaka.
Babacar, du ma d'accord ci boo waxee ne lépp benn la, parce que nag coppiku am na. C'est vrai, am na ay coow yoo xam ne jug na fi, te dañuy wax nag ne perfection Yàlla rek moom moo ko mën. Donc toute œuvre humaine est susceptible d'avoir des problèmes. Donc nit moom mënul def loo xam ne lu parfait la. Waaye li nga xam ne moom laa bëgg a wax mooy suñu jëlee ci wàllu gouvernance bi nga xam ne Babacar wax na ko léegi, président Macky Sall ba mu ñëwee dafa teg ay instruments yu leer naññ. Président Macky Sall ba mu ñëwee andi na OFNAC, IGE bi nga xam ne moo génne ay rapport am barki Dembo Ndiaye, président Macky Sall bi mu ñëwee, non seulement da leen a dooleel, mais aussi dafa mun naa wax déconfiner les rapports de l'IGE. Donc rapport yi, président de la République lañ ko destiné, waaye dina am benn synthèse boo xam ne dañ ko rendre public pour population yi mën a xam lan moo nekk ci biir rapport bi.
Rapport yi kay nit ñi jot nañ ci sax.
Li ci am solo nag.
Mais madame, xam nga, bu ñu waxee dëgg rek, pëndal dafa bëri mel ni ci yëf yi, ndax boo xoolee démb conseil des ministres, jamono ñuy rumanaat ay ñuy laam-laamee remaniement, mi Macky Sall bi mu falee ministre ba léegi, démb mu leen di wax dem leen def seen déclaration de patrimoine devant l'OFNAC. Loolu lañ ñu bëri jàppee yëfi caaxaan ak yëfi pëndal.
Babacar, pëndal amu fi, parce que président Macky Sall dafa nekk toujours dans sa logique. Lii ñu dégg démb premier ministre, conseil des ministres, du démb lañ ko commencé dégg. Yaakaar naa ne président de la République, à chaque fois mu ngi soññ ay ministres am yi nga xam ne defaguñu déclaration de patrimoine pour que ñu dem def ko.
Mais loolu mooy Di soññ, di soññaat, même chose, alors que waruñu woon sax xaar ku leen ci soññ.
Soññ na leen à plusieurs reprises. Loolu d'accord naa ci ak yow.
Bu yàgg ba léegi ñu fal leen, waroon nañ ko def, waroon nañ dépasser loolu.
D'accord naa ci ak yow, Ndiogou. C'est vrai, waruñ loon di leen soññ, di leen soññaat, di leen soññaat, mais président Macky Sall soññ na leen à plusieurs reprises. Léegi jox na leen ultimatum bu mois d'août, nee na leen fin août ñoom ñëpp nañu dem def seen déclaration de patrimoine. Bu ko defee yëf yi leer nañ. Donc yaakaar naa ne boo gisee président Macky Sall di revenir sur loolu yëpp, c'est parce qu'il tient compte de la transparence, c'est parce que dafa nekk nit ku gëm ko transparence, moo tax muy insister ci loolu lépp. Donc ministre yi am nañu jusqu'à fin août pour mën a def seen déclaration de patrimoine, te loolu yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ay parlementaires
Problème bi Babacar di poser, problème gouvernance dëgg ci régime Macky Sall, parce que ay déclaration de patrimoine ak ay rapport ñuy épinglé ñi du mujj fenn, yooyu yëpp day wane ne gestion sobre et vertueuse ba ñu doon wax, contraire bi lañ gis.
Non, Président Macky Sall, li ma ko waxee léegi rek, moom logique am ba tey wàccu ci, muy la gestion sobre et vertueuse.
Mais demewul ni.
Léegi nag ci biir gestion bi, c'est vrai, mën nga am ay instruments yoo xam ne ñoom ñooy saytu xool ndax li nga xam ne ñu ngi koy wax moom la ñuy jëfee. Instruments yooyu nag, bu ñu saytoo ba andi ay résultats teg seen ay résultats yooyu, dafa am ay recommandations yoo xam ne moo ciy nekk. Recommandation yooyu nag, am na boo xam ne côté yoo xam ne yooyu administratif la, yooyu dañ koy def, Masamba du yëg, Mademba du yëg. Am na ay recommandations yoo xam ne c'est d'ordre financier, yooyu tamit dañ koy def. Mais am na ay recommandations yoo xam ne yooyu justice moom moo ko war a doxal. Ñun ñëpp xam nañ nag le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Su ko defee, bu recommandation yooyu fekkee ne dafa am trait justice, dañ koy jébbal le procureur de la République. Après nag ñoom seen temps, ñoom ñooy xam naka la ñuy def pour mën a jàngat dossier yooyu ñu leen jébbal. Waaye yaakaar naa ne fii pëndal amu fi. Président Macky Sall, ba mu ñëwee ba léegi, instrument yi mu teg ñu ngi fii di dox, te moom itam mu ngi insister pour que ces ministres et les gens qui gèrent les deniers publics se conforment à ces directives.
Mennum dossier IGE, rapport IGE bu Macky Sall jëfandikoo ngir teggi daan, boo ko xoolee ba mu nekkee président ba léegi, mooy bi soxal Khalifa Sall, maire Dakar ba woon, sàkkal ko pexe, yóbbu ko kaso, teggi ko maire, éliminé ko ci élection présidentielle yi. Loolu bu ngeen toogee fii tey bëgguñoo wax leneen, xam nga tamit day metti ci xel ak ci xol.
Babacar, xam nga yow, à chaque fois wax naa, waxoon naa la ko fii, da ngay wax toujours président Macky Sall moo ko jël, sàkkal ko pexe, tere ko nekk candidat.
Mais moo jël rapport bi jox ko procureur, non?
Rapport yi, bi ñu ñëwee ba ñu jàngat ko, li ma la waxoon sànq rek ci laay revenir, les faits sont là. Bi ñu ko jàngatee jox ko procureur, procureur tamit ba mu ko ooyee nit ki en personne, du ma ci revenir sax parce que c'est un événement qui est vidé déjà. Bi nga xamee ne jàngat nañ ko, bi ñu ko wooyee moom, il a reconnu les faits. Moom ci boppam, le principal concerné, Khalifa Sall, il avait reconnu les faits. Comme nag reconnaître woon na les faits, justice def na liggéeyam, teg nañ ko ay daan, président Macky Sall gracier na ko, génn na en prison, mu ngi def ay activités am. Loolu yaakaar na c'est une affaire qui est tournée derrière nous. Li nga xam ne kañ moo am solo mooy rapport yi nga xam ne andi nañ ko, muy yu bees tàq, ñu teg ko sur la table du président de la République. Yaakaar naa ne président de la République wax na lu leer nañ, nee nañu les recommandations nañ ko jëfee ci nu mu gën a gaawee, nañ ko mettre en œuvre ci nu mu gën a gaawee. Ñu xool nag rapport yooyu, bu fekkee dafa am loo xam ne dafa nekk des dossiers de yu war a dem dans la justice, loolu président Macky Sall na ci taxaw remettre ko le procureur, parce que nag comme moom moo ko waxoon ne je ne protégerai personne, loolu tam dañ ciy revenir.
Su ko defee na ko remettre le procureur, ñu def yëf bi mu leer naññ, parce que nag président Macky Sall li muy liggéey dafa leer naññ te war ñu nangu kenn kuy taxaw fee
Est-ce que du problème bi foofu la, comme li nga wax, joxe dossier yi ñu traité ko, mais xàjj ak seet daf ciy am? Peut-être bu dee opposant moom yàkkamte nañ yóbbu dossier, mais bu dee ku far ci nguur gi ñu aar la wala sax ñu promouvoir la, jox la yeneen ndomba tànk yu gën a kawe.
Non, loolu d'accord ma ci. D'accord ma ci ne bu fekkente ne opposant la dañuy gaawal mbir mi, waaye bu fekkee ne ku nekk au pouvoir dañ lay promouvoir wala dañ lay
Gis nañ fi ay cas ak i nit.
Du ma ci d'accord.
Ñu tuuma baraam tuuma, après ñu nekk ministre.
Tuuma nga wax, ñoo xam ne dañ leen tuumaal.
Ci rapport.
Ci ay rapport, tuuma nga wax.
Def nañ ni jalgati nañ.
Buñ la tuumaalee lu ci mel ni rapport, balañ laa teg ministre dañoo war a seet loolu ba xam lu am la am déet ba noppi.
Mais bu ñu la tuumaalaa, parce que ki ngay wax kooku xam naa ko, yow xam nga ko, boo ko tuddul tamit sénégalais yi ñuy dégg yaakaar naa ne war nañu xam kan ngeen di wax.
Waaw, Cheikh Omar Anne, ancien directeur du COUD, ministre enseignement supérieur.
Bi nga xamee ne nee nañu rapport OFNAC cité na ko, OFNAC da lay bind nga bind delloo. Ñun gis nañu li nga xam ne am na seen diggante ñoom ñaar, kii bind, kii bind, kii nee na man yëguma woon. Yëf bi dem na ci procureur, procureur nee na mu ngi def ay investigation woon. Donc boobu ba léegi ñu ngi koy xaar. Kon li ma la wax léegi, le temps de la justice n'est pas notre temps. Kon mënuma wax ni nit ki parce que épée kii nañ ko rek cité, ciblé nañ ko rek, dañ ne waa kon def na par force. Dañu war a bàyyi justice mu def ay investigation ba mu leer nañ, ñu ne ah, kii kat justice condamné na ko. Bu boobaa ñu xam ne kii kat def na. Waaye def nga lii rek ñu ne ah, kon waroo nekk ministre wala waroo nekk directeur, loolu tam du dëgg, du yoon. Il faut ñu leeral mbir mi ba mu leer, te yaakaar naa ne c'est un dossier qui est entre les mains du procureur, donc nañu bàyyi procureur mu continuer liggéeyam.
Yow yaay présidente commission santé ak affaires sociales ci Assemblée nationale. Li nga xam ni mooy tolluwaayu jàngoro ji ci réew mi, noo ko gisee ci dogal yi ñu mujjee jël ak fii toll ak xayma gi, laata ñuy yegg si nag ci séddaleem dund gi nga xam ne officiellement démb la jeex ak problème yu bëri yéen cay tudd?
Waaw, bu ñu jëmee ci wàllu gestion wu Covid 19 bi, c'est vrai dafa nekk jàngoro boo xam ne dafa ñëw rek bett ñu ñun ñëpp, daanu suñu kaw. Bi nga xamante ne ñëw na tam, dañuy rafetlu taxawaay bi nga xam ne nguur gi am na ko ci, commencé par son excellence monsieur le président de la république, bi nga xam ne bi mu ñëwee dafa indi fonds force Covid 19 doté que de 1000 milliards. Wàllu santé am ci pàcc bu am solo. Tey ci suba sax dégg naa ne yokk nañ ko ba mu egg 77 milliards. Donc loolu mu nekk am solo. Mesures yi nag, yaakaar naa ne yi ñu jëloon Sénégal am na ay résultats, parce que résultats yi mooy bu ñu jëlee ñi nga xam ne ñoom la jàngoro ji dal, bu ñu gisee ñiy wër ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoom la ñu hospitalisé. Ñu gis tamit ne taux de létalité bi, maanaam ñi nga xam ne ñi dañ ciy gaañu, bu ñu jëlee Sénégal taux bi mu am, mun nañ wax ne c'est le meilleur taux en Afrique et dans le monde. Kon loolu dafa nekk ay résultats yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp war nañu ànd taxaw féliciter les acteurs de la santé, mais féliciter aussi le ministre de la santé.
Chaque jour ay ñeenti nit, ñett nit di faatu. Bi gën a yokku. Chaque jour l'hôpital dem ba fees, nga taxaw nga ne dañ ciy féliciter Sénégal. Loolu
Waaw, mais il faut ñu féliciter parce que dañu def ay jéego. Gis nañu li xew ci yeneen dëkk yi, dañuy wax des milliers et des milliers de morts, amul foofu, amul fii Sénégal, te ñaanuñu ko Yàlla. Li nga xam ne am na Sénégal, dañ doon wax ne ah, bu ñu amee 100 cas dañu am problème, du ñu am fu ñu leen hospitaliser, mais dem nañu bay dépasser des milliers de cas, mais pourtant les cas yi nga xam ne ñu c'est les cas les plus sérieux, ñu ngi leen di jël en charge dans les hôpitaux. Comme feebar bi nag dafa am lu ñuy tuddee des cas asymptomatiques, maanaam ñoo xam ne am nañ jàngoro ji mais dara jotu leen, yëguñu benn jafe-jafe ci seen yaram. Ñooñu ñu ne nañ leen bàyyi seen kër, bu ko defee di ñëw di leen seet, di leen nemmeeku ba jàngoro bi mën a génn ci seen yaram. Yaakaar naa ne ñun ay sénégalais lañu, te gis nañ ne li xew ci yeneen dëkk yi ci feebar bi ak dee bi ni mu fa baree amul fii ci Sénégal. Loolu dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Di wax ne nag def nañ ay efforts yu am solo, parce que médecins yi du guddi du bëccëg, ñoom ñëpp ñu ngi daw suba ngoon guddeeg bëccëg, te ñu ngi def ay résultats. Résultats yi mooy c'est vrai feebar ba mu ngi law, waaye nag ñu ngi téye taux de létalité bi ba du egg dayo comme ni mu eggee dayo ci yenn dëkk yi.
Ceebu Mansour Faye bi nag ak diwlin geek ñi nga xam ni séddale gi nañu démb la jeex, yow gan xayma nga ciy def?
Waaw, li may wax ci aide alimentaire bi moom, dafa nekkoon loo xam ne population yi soxla woon nañ ko, parce que président de la république bi mu ko annoncé, ñëpp gis nañ ko, sénégalais yëpp ci kontaan. Séddale mi nag dama koy reconnaître, yeex na trop, waaye itam fi mu yegg see tam Am na solo ndax dañu nekk ci jamono nawet, te nawet xam nañ ne béykat yi dañuy jël la ñu am béy ko ci biir suuf si, toog di xaar. Donc suñ leen ko joxee période bii tamit dina leen arranger. Li waral muy yeex tamit, loolu tam il faut ñu koy expliquer, parce que bi ñu indee ndimbal gi, bi ñu ko waxee ba pare, population yi dañu ne: ah, def leen ndànk, il faut séddale bi ñu jaar ko ci yoon. Il faut que séddale bi war a nekk, bañ a nekk séddale boo xam ne ni ay militants lañ koy jox wala ay responsable lañ koy jox, bañ a teg des critères politiques. Il faut ñu def ko ba mu leer nañ. Ci kaw loolu, ministre bi ne kon ñaari ñaari possibilité lañ am. Benn bi, dañuy teg séddale bi ci RNI bi, maanaam registre national unique bi. Beneen bi ci des, ñu def ko ciblage. Mais RNI bi, am na ay dëkk yoo xam ne bi ñu leen yónnee RNI bi, comme population yi dañ leen associé ci jàngat bi, bi ñu leen yónnee RNI bi, ñoom dañu ne d'accord ñu ci ciblage bi nga xam ne moo nekk ci biir RNI bi, parce que am na ay irrégularité. Ministre bi ne leen comme noonu la nag, mën ngeen ko évaluer. Donc loolu moo tax muy jël temps ñuy évaluer, di xool ci RNI bi kan moo ci bokk te waroo ci woon bokk, ak kan moo ci waroon bokk te bokk ci. Ñu koy rectifier, di ko jàngat ba nga xam ne leer na naa, ñu delloowaat ko autorité administrative bi. Autorité administrative bi daal di koy jëlaat, delloo ko ministre bi. Bi ñu ko validé ba pare nag, beneen pàcc bi des la ñu delloowaat population yi ci quartier yi. Ñu teg comité boo xam ne chef de quartier bi mu nga ca, bàjjenu gox bi mu nga ca, ak le responsable des associations de femmes et les ASC. Ñu def ciblage bi, xool ñi nga xam ne ñoo yeyoo ndimbal googu, ñu def leen ci liste.
Mais am na ñu ko yeyoo ñoo xamante ne jotuñu.
Waaw.
Te loolu moo gën a doy waar.
Loolu du ma ko weddi.
Ñoo xamante ne gis ñoo xamante ne yeyoo ñu ko am, ñu ko yeyoo amuñu.
Mais El Hadj Ndiogou, am na ñu ko yeyoo te amuñu ko, parce que nag xalangu dajul suuf, loolu la ñu wax. Xalangu dajul.
Parce que seen nit lañ ko jox.
Non, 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 c'est non, non, d'accord ma ci loolu, d'accord ma ci loolu, d'accord ma ci loolu, parce que comité bi nga xam ne le général François Ndiaye jiite na ko, wër nañu ay dëkk yu baree bari, ay gox yu baree bari pour xool ndax ndimbal gi mu ngi jaar yoon wala jaar yoon.
Fi ñu bëgg a fi ñu bëgg a daanele, Awa
Waaye li ñu gis mooy am na ñoo xam ne waroon nañ ko am te amuñu ko. Loolu reconnaître naa ko, parce que xalangu dajul suuf.
Du wax de.
Ndimbal gi def mënut a daj ñëpp. Donc ñii dañuy am, ñeneen duñu am, parce que population Sénégal ëpp na 1 million 300 de familles.
Benn minute, benn minute moo ñu dese, ñu jagleel ko politique ak xaxarante biir APR ak coowal Moustapha Cissé Lo ak ñam koy jëflanteel. Génne nañ ko ci parti bi, génne ko ci groupe Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Ñi ngi lam-lamee ni yéen a ngi sàkk pexem soppi règlement intérieur ba ak ñoom seen xawma loi bi ngir daal mën koo génnee ci assemblée ci boppam, mu perte mandat député. Loolu da nga koy dëggalam?
Non, non, loolu du ma ko dëggal, parce que yëguma ko fenn ci Assemblée nationale. Bokkuma benn jotaay boo xam ne ñu ngi ko ciy waxee, di gisuma ko aussi ci benn këyit boo xam ne ñu ngi ko ciy waajee. Li nga xam ne moo am ba am mooy suñu statut parti, article 15 dafa wax ne le militant de l'APR doit avoir un comportement irréprochable. Gis nañ ne suñu ex camarade am na comportement boo xam ne kenn rafetlu wu ko, benn Sénégalais rafetlu ko, ñu jël ay daan teg ci kawam. Bi ñu ci jógee ci loolu, comme groupe parlementaire bi c'est un groupe politique, ñu ne ah, comme léegi génne nañ ko suñu parti, bokkatul suñu parti, kon nag mënatul a nekk ci biir groupe parlementaire bi, ñu génne ko ci groupe parlementaire bi. Fa lañ yem. Li nga xam ne nag moo dem ci article 60 bi di wax ne kuy député qui démissionne de son parti perd son mandat, tel n'est pas le cas, parce que kii démissionné wul, dañ ko dàq. Comme nag dàq nañ ko ci parti bi, dàq ko ci groupe parlementaire Waajuñu ko.
Du ngeen soppi loi bi ngir ku ñu dàq ñu dàq ko Assemblée?
Waajuñu ko.
Jërëjëf Awa Gueye, Député Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, présidente commission santé, affaires sociales.
Merci.